Ci wàllum seet, ci wàllum baatin, di Mama Seynabou. Je pense que ni kenn dootu ko maanaam notable ci wàllum seet, rawatina actualité bi ni mu ciy waxtaanee ak ni ko Sénégalais yi di bàyyee xel bu baax a baax. Loolu tax ñu dikkaat fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Mama Seynabou, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Salaamaaleykum waa Feeling Dakar, maa ngi leen di fay, di nuyu Abdou bu baax, di nuyu sa xarit bi nga àndal, di nuyu sama yaay, di ko ñaanal gudd fan, di nuyu sama borom kër, di sant samay doom, di leen ñaanal, di naan leen ngeen baal ma ak ci julli gi, baal naa leen. Yàlla ñu Yàlla boole baal, ñu fekkee at yu bare bari, Yàlla bu kenn manqué fii ak déwén, macha Allah. Waaw, fay naa leen bu baax it, macha Allah.
Mais maman, sañ nga de.
Bàyyil tooñ, def ko yëfu mag rek.
Waaw, mu ngi noonu. Kon duñ def lu dul nag, maman, dugg ci waxtaan bi, rawatina ci actualité bi nga xamante ni nii moom moo gën a fës ci visite Ousmane Sonko bi nga xamante ni dem na ziyaare ji ki nga xamante ni moom mooy Tivaouane, jóge fa dem Touba. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, oyof rek. Maa ngi koy nuyu bu baax moom Ousmane Sonko. Gis oyofam rek, comme ni ma leen koy waxee saa su nekk, nit ku oyof la, mu ngi koy wane bu baax tamit ci liggéeyam ak ci melukaanam, ci lépp. Yal na Yàlla wéral ay cëram, ndaxte yaakaaram ak mbébétam Sénégal, suñ ko mayee tuuti yoon rek dina ko liggéey, te incha Allah li ñu bëgg yépp dina ko def.
Dem visite bi, ñu bàyyi ñi ngi naan est-ce que ñi nga xamante ni ñu daan toog naan terroriste la ak maanaam salafiste la, est-ce que tamit tey à chaque fois di leen wan que ni moom moo leen gën a nekk ci comme ci diine bekk?
Waaw, moom mi nga xam ne def na visite bi, ma koy wax ne que bu mu ci xaar dara, bu mu xaar ñu xalaatal ko ci lu rafet, ndax Sénégal moom bu ñu xasee tuumaal doomu aadama rek, tuumaal nañ ko. Nga may leen xaalis taxut ñu bañ la, nga defal leen teraanga taxut ñu yàq la. Mu ngi noonu, li mu def noonu, moom xam na lu tax mu def ko, Yàlla xam na lu tax mu def ko, te Yàlla na ko ci Yàlla fay yiw. Mais pour mu xaar doomu aadama yi xalaat ci ñoom moom lu rafet pour rus wala dara, non, duñu mës a am kersa, au contraire dañuy gën a wax. Mais man li ma koy wax, wax gi moo ko jëkk, nay gën a def loo doomu aadama yi wala mu leen di gën a wax loo, ndax wax gi moo ko jëkk, dakaa jëkk. Waaw, ñàkk ko jëkk daal, macha Allah.
Ci wàllum baatin la wala lan moo tax nga ni wax?
Waaw, wàllu baatin dama ko ci teg ak Yàlla suñ borom ku mu may, mais ci wàllu baatin bi ngay wax dama koy nangu bu baax, ndax nee naa la moom boroomi famille la, te famille bu am cosaan la bokk. Waaw, nekkul rek lu may dégg, mais lu ma leer laay wax, te bu ko seetaanee dina xam ne lu ma leer naññ laay wax.
Moment ni ngeen ni daaw doomam da doon def bac, naam mujjeewul am. Donc sax Ousmane Sonko génnoon na ba ni li tax amul Macky Sall la, moom moo daan baare buntu këram, moo tax doomam mënul jàng ku demee noonu. Ren Yàlla nag def mu am bac, ban jàngat nga ci am?
Avant rumeur am bi, dama toog fii dégg ñu ne daaw ji ñoon nañ ko Macky, mais ren kan nañ koy jiñ ndax amut. Sama rakk bi maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam, moom Dame Gueye. Nit la ku bëgg Ousmane Sonko, ndaxte musuma gis sax mu bëggee noonu doomu aadama. Waaw, ku bëgg Ousmane Sonko la, ba nga xam ne su gisee ci moom dara wala mu dégg ci moom dara, xamul fu muy jëm pour waxtaanee ko, mais man lay woo. Daf ko dégg rek daal di énervé wu ba keroog taw bi sax mu ngi xool benn set setal bi Ousmane Sonko defoon ak niñ ko saboté, genre mu daal may wan vidéo bi. Ndaka la ma ko wan, ma ne ko dama bëgg nga concentré wu. Gis nga ñiy yàq, doo leen tere yàq, mais rek kii fa mu war a dem dafay dem force, te rek ku boot bukki xaj mbaw la. Mi ngi noonu. Doom ji moom dama koy ñaanal, Yàlla na yor jukkoy baayam, ndax fii Sénégal boo fi nekkee bañkat bari noonu, soo fi dëggoo rek bari noonu, ndaxte ñoom en général Sénégal ki ñuy bëgg mooy ku salte, mooy ku bon, mooy ki nga xam ne ku ko gis yërëm ko. Mais Ousmane, première li ko Yàlla bindee mooy nit la ki nga xam ne pour nit xool ko ba di ko ñeme, ba di ko jege, bu dee noonam nga du yomb, ndax malgré entourage am ak liggéeyam ak lépp, ku xam doomu aadama la, xam na ñu ko bëgg, xam na ñu ko bañ. Mu ngi noonu. Kon boog Yàlla na Yàlla yokk ay njabootam, defaral ko jàmm, loolu laa koy ñaanal, te ñu may ko mu liggéey.
Ñu may ko mu liggéey, d'accord. Maman, loolu am na solo bu baax a baax. Ba tey rek dañuy dem ci li nga xamante moom mooy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Fan yi moom mooy actualité bi, def na coow, da ko war a def, naam sax Ousmane Sonko bañu ko, Mais dana il faut ñu teg assemblée nationale ay sart yu leer yoo xam après pour mu ñëw def ko, sinon dina ko def feneen le 15 juillet bi. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Man maay joxe benn révélation boo xam ne ku mu neex après ne waxoon na ko, mais fii laa koy waxee pour fu mu xewaatee ngeen jaaraat fi ñu daal di waxtaanewaat ko comme niñ ko daan defee. Waa li may waaj wax nii, ñoom ci seen biir am na lu fay waaj a am. Waaw, parce que boo déggee li fay waaj a am, am na ci ki nga xam ne nalawatul ba yandoor, tëddatul, mënatul lekk, mënatul def dara. Te loolu waxoon naa ko avant lii di am, ne woon naa leen lu tax bëgguma Jomaay ak Sonko approchement bi am, ndaxte dafa am lu xewoon. Mais li ma gisaat nii muy ñëw, am na ci ki nga xam ne mu ngi dox tànku yàq. Waaw, damaa bëgg rek vidéo bi bés bu amaatee na ngeen ñëwaat fii, ndaxte ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko xëy suba di dox ci moom ba guddi jot mu dem tëddi, duñu xaar loolu am. Mais coow loolu day mujjee daw ci ki nga xam ne nouveauté la fa, yàggu fa, yàggu fa, mais pexeem ak xalaatam mooy dëddale ñaar ñi. Ñu ngi mu ngi ci seen biir. Waxuma pour nit ñi seetaan ma, ndax vidéo bii teguma ko ci lekk wala naan, mais li may wax dama ne bu amaatee ngeen ñëwaat fi.
Parce que ces révélations Sénégalais yi dañ koy xaar.
Bu amaatee ñu seetaanaat ko. Am na ci nga xam ne mu ngi ci biir, intention mooy tàqali ñaar ñi, te tàqali gi nga xam ne daf leen ko nar a tàqali ci kawam lay këpp, ndax ku mel ne man, Yàlla mooy maye, nawoo ma ko, gis naa ko ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy topp Ousmane Sonko bu guddi jot ñu dem tëddi, mais seen ndam mooy ñu dàq Ousmane Sonko ci biti wala diggante bi yàqu ba nga xam ne la neexoon dootul neexaat. Te kooku commencé na ci tànk yooyu te du delluwaat ginnaaw. Maay wax lii te dara du ko dindi. Wax gee ku mu tiital wala nga xalaat ko rek, xalaatal sama vidéo yi ci ginnaaw. Mi ngi noonu. Léegi fi mu nar a leeree mooy di ngeen dégg gan gu yàggul dara gu dugg ci ñoom, goo xam ne dañ ko fal yàggul, di ngeen dégg ay problème ci moom, problème yu doy waar boo xam ne boo leen demul ak xel di nga ne ñi kii dañ kaa wor, fekk kenn waru ko, dañ kaa seetaanul mu def la mu bëggoon def. Waaw, dina am gan gi nga xam ne bañ ko coppatee far ko, ñépp a kontaan. Sénégal ñépp a kontaan. Mais di ngeen déggaat leneen lu tax ñu génne ko fa, wala leneen lu tax natt dal ko. Dina am natt bu wàcc ci kaw. Su boobaa bu leen mere kenn, xamal ne pexeem moo joyut. Te lii maa ko wax te fii laa koy waxaatee. Incha Allah suñu Yàlla rayut.
D'accord maman, yow moom say révélation nee naa la Sénégal yi dañ lay déglu aussi di la xaar.